Ya bu Cheikh Abdou Khadir Jilaani, ma dégg muy nettali daan ni yonante bi toog na ba ci yàgg ranko ñi di génn, fekk booba ñoo ngi ko fekk mu yor kolkolu suuf, uuf Seydina Xuseynu bay jooy jooy yi mett, yor kolkolu suuf di ko def nii ci loxo bi. Am saxaaba yi dugg si ni ko: "Ayow yaa Rasulallah, gis nañ yaa ngi jooy jooy yi mett." Yonante bi day jooy ba ranko ñëw ci sikkim bi. Muy leen: "Jibril moo ma dikkal léegi, andil ma suuf, kolkolu suuf, ni ma sa sët bii di Xuseynu ci suuf si lay faatoo di Karbala." Allahu akbar, allahu akbar. Yonent bi ne lii moo tax may jooy. Moo tax waxat na ko Seydina Xuseyn ni ko: "Yow danañu la rey, te ay jullit ñoo lay rey." Te effectivement noonu la amee, ndax benn bis rek ci la jullit ñi nekk Iraq woo ko ni ko: "Ñëwal ñu jaayante ak yow ca Kuufa, jugel Madina ñëw ñu jaayante ak yow, ndax yow sëtu yonent bi nga, boo ñëwee danañu la dimbali, danañu la jàppale, danañu la encadré." Bi mu ñëwee ba barab ba, ñu daal koy kar, ñu ne ko: "Dañ la doon nax, dimbali wun la, jàppale wun la, waaye buur bi moo ñu yónni ni rey lee ñu Seydina Xuseyn." Ndax boobu gis na ni mooy sëtu yonent bi, gis na doole ji ko Yàlla joxoon, pouvoir bi ko Yàlla joxoon, ñëpp di barkeel ci moom, dalil ci muharram. Waaye bu julli ñi dee feetu muharram, kon am na leneen lu ci laxas loo xam ne politique la, te muharram kenn waru koo feetu. Bu fekkoon sax dañuy feetu, kon bis ba njëkk ci muharram la ñuy feetu, ndax mooy awwalu yawmin fi sana. Waaw, kon lu tax kon ñu bàyyi bis bu njëkk ba ñëw ba ci 10 fan yi njëkk yi ñu koy feetu? Kon loolu xel xel rek da koy at. Foofu nag boroom xel yi lay waxal ak boroom xam-xam yi nga xam ni jàng nañ tey settantal. Yonante bi mus fee bàyyi feetu tam xarit, mus fee bàyyi feetu shahru muharram. Waaye Seydina Xuseynu moo dëkkoon Madina ak li ëpp ci njabootu yonante bi. Ñii buur yi jàpp leen, finnaal leen, ñii ñu dàq leen Madina ñu génn, ñii ñu tooke leen, ku ci mel Asan dañ koo tooke. Du ñàkk sax li ci mbind moom Alaaj Malik wax danañ ko leeral ak li ci Sëñ Tuubaa wax. Asan dañ ko tooke te soxnaam ci lañ ko jaar, mu tëdd ko feebar 40 fan. Bi 40 fan yi matee ci la wàccub liggéey. Allahu akbar. Waaye laataa ñu wàcc liggéey, wax na Seydina Xuseyn ni ko: "Dañ maa tooke, waaye sama soxna si moo ma tooke, te buur yi ñoo ko jox ndigal ni ko boo ñu rayee la Asan, ñu takkale suñu doom ji di Yasiid."